وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ni déglu yëpp di nu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci seen jataay bii di Yoon Wi, ci muy jataayu juróom-benneel bi incha Allah. Nu war cee ñëw nag tey ci beneen mbir moo xam nit lu sëñ bi yittewoo woon la, lu sëñ bi fonkoon la, te nun léegi niñ koy dundee itam am sikk. Loole yu xaw a bari la yu ànd, waaye mën naa ko tuddee rek ay teggin. Teggin danay wax lu bari ne mooy ruuxuk ak taalibe. Yoonu Yàlla su doon jëmm, jëmm ji nga gis ni muy karkaas bi mooy doon sariya ju tegu ci Alquran ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin. Secret bi nga xam ne nag moo yor jëmm ja mooy ak bëgg, ak bëgg. Kon ruux googu nga xam ne mooy ruux ak jëmm ji, ak taalibe bu doon jëmm, ruux gi mooy ay teggin. Ruux googu nag sëñ bi ci la doon yar, mën na ne mag ñëpp di leen ci soññ ba murit dëgg-dëgg foo ko mas a fekk day am ay teggin, teggin yoo xam ne day feeñ ci waxam, feeñ ci jëfam, feeñ ci axwaalam yépp ak ci léppam. Tey jii nag sunu classe gi ñu bare bare ci noonu teggin moom dafa réer ci seenu dund. Seenu dund daanaka ci ay garam place, ndax teggin la ci jëkk ci teggin, teggin lu bare bare la, dañ ci gën a ñëw sax nag ci gën a yaatu bu soob Yàlla. Waaye la ci jëkk ci teggin mooy sàmmoonteeg waxtu. Ab murit du sànk waxtu. Sëñ Tuubaa dara wax ne fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaqib. Mooy murit dëgg-dëgg, murit saadiq mooy koo xam day sàmmoonteeg waxtoom yépp, du am benn jëf bu mu war a jëf ci lu baax lu muy xaare ëllëg. Lépp li mu war a def da koy def ci waxtu wa mu ko war a defee tey, nga xam ne ëllëg moom ñëwagut, waaye tey lépp lu mu war a def rek da koy def tey, du xaare dara ëllëg. Sëñ Tuubaa dara wax ne waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fa asghilanhu bil aaz. Xamal ne waxtu nit mooy li gën a foor ci sa dund, moo tax bul ci def mukk lu dul lu am solo, lu rëy, loo xam dana la jural lu rëy rëy rëy. Sëñ Tuubaa daana wax ne fi ne noo gi ngay noyyi nii, xamal ne wurus la wu sell, maanaam mën na ne alal la joo xam ni xamoo sax njëg gi. Bul ko def mukk nooyi gi nii ci loo xam ni luy sànk sa dund la wala luy indil jafe-jafe. Kon foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Xam ngeen ne doomu aadama tey nooy yi sa nooy goo nooyi rek yow dem na te doo delsi. Bu ñu la woon tey ci misaal 1000 nooyi ngay nooyi ci kaw suuf tey, diir bi ñu fi ne nii, xam nga ci misaal nooyi nañ fi lu mat 10 gën jaa néew wala 100 nooyi. Kon yow say noo yooyu ci misaal 900 moo ci des. Noonu lay doxee nag, yow ngay sag dund di dem te doo ko yëg. Loolu nag ku ko xam War na bàyyi xel lu bare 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 bare. Sëriñ Tuubaa moo tax gis nga dara fa dara loolu da ci daa soññee lu bare bare. Daana wax ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw shuwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Mooy ñi nekk yowmal xiyaam, nee na lañ gën a bëgg Yàlla defal leen ko mooy ñu delloo si leen ci àdduna, donte benn saala, mooy benn seconde, ñu delloo si waat leen ko ci àdduna ngir ñu jëf man fee jëf loo xam ni dana leen amal njariñ ëllëg. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax mu daa wax ne faxtani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin walil xayrin hada. Li des ci sag dund ci loo xam ni ma li des ci sag dund, nee na na nga fexe ba profito nga màng ko, def ko ci loo xam ni da nga am ak topp Yàlla la ak lu lay amal njariñ ëllëg yowmal xiyaam ca fa Yàlla subhanahu wa taala qabla fawaati yi, ndax day raw. Wala taxful abad anil muraaati li baatinil jasad. Bul sàggan mukk ci di sàmmonteeg sa biir. Xam nga am na ñu bari ñoo xam ni seen kaw rek la ñuy defar, fexe ba say mbubb jekk, sa yaram jekk, sa col jekk, nit ñi buñ gisee sa kaw da nga am maanaam rafetlu ko. Am na ñoo xam ne loolu leen yitteel, am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen yaram, lu ne dañ ko ci dépensé ngir bëgg yaram wi jekk, di lekk lekk yoo xam ne dañu jàpp ne day defar yaram ak yeneen demee. Waaye Sëñ Tuubaa dara wax ne loolu amul solo. Wa zayyinil baatina mawdia nazar ilahik, mooy sa biir bi nga xam ne moom la Yàlla xool, mooy sa xol, foofu nga war a gën a yittewoo, moom nga war a gën a defar. Kon loolu lenn la ci biir ay teggin. Murit day sàmmonte waxtoom. Murit, Sëñ Tuubaa dara wax ne wala takun mukaththira iltifaati, foo toog ni da nga yar sa jëmm ba bul bari ab yëngutu ak geestu ak xool loo xam ni amul la njariñ, lu ne nga yër ko. Loolu Sëñ Tuubaa neen da ko daa aaye. Wala takun mukaththira iltifaati min gayri xaajatin ilal jihaati. Wax na wal ittiraaba wa tatawula ila tatalluin ala xafiyin musjala fa innahu alaamata tayshi bada wa xifata al aqli liman taawada. Yooyu yëpp ay teggin la, mooy boo toogee ci bërëb bul def fu ne nga gees fa di wiir wiiri, bul nekk di baj baji nii, doo toog doo dal, ak lu ne nga jéem koo xam, lu ne nga jéem koo yër, lu ne nga jéem koo luñutu, kenn ku ne nga jéem a xam biiram, xam ay sikkam. Sëñ Tuubaa neen loolu murit bu ko du ko def. Loolu màndargam da nga am ñàkk bopp la ak ñàkk xel ak xel mu woyof. Kon murit dëgg-dëgg day yar jëmmam. Loolu mën naa dugg ba ci masalan internet. Internet ak géej la goo xam ne nii kenn xamul fu mu yem. Lu baax a ngi ci lu tuuti, waaye li ci ëpp lu bon la. Te boo ci duggee nii yow dong ak sa portable, kenn du la contrôler ku ma Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag géej gu mel noonu boo ci duggee war ngaa jëfandikoo lii, mooy bul def lu ne nga yër ko. Wa tatallua ila wa tatawula ila tatalluin ala xafiyin, di Sëñ Tuubaa wax. Bul def lu ne nga yër ko, site bu ne nga dugg ca, page bu ne nga xool ko. Soo ko dee def di nga xool loo xam ni dana yàq sa xol. Xam ngeen ni xool dafa am solo. Lu xaraam suñu borom yonent bi dafa wax ne lu xaraam boo ko muñee bañ ko xool, Yàlla lam la koy weccale mooy neexiitu ngëm ci sa xol, mooy booy jaamu Yàlla day neex ci yow. Soo dee def lu di xool lu xaraam nag, booy jaamu Yàlla du neex ci yow mukk, jaamu Yàlla sax da lay mujj soof, mooy sa xol lay yàqu. Te xool dafa doy waar, ndax fi ne boo xoolee donte dangaa daal di bàyyi, dafay des image ba di des sa xel, léeg-léeg nga fàttaliku ko, mu yëngalaat la, yëngalaat sa yaram, def loola ak mooy Yàlla goo xam ni du la neex. Kon ab murit la war ci moom mooy jëfe ndigale Sëñ Tuubaa yi nii. Ndigal moo di sëñ ak murit la ci jëkk nag mooy ndigale Sëñ Tuubaa. Bokk na ci mooy li mu wax ni mooy murit day yar jëmmam, du def lu ne fu ne mu xool fa. Sëñ bi dara wax ne wa kun ladal majlisi saakinal jasad walaazimi samta bi iraadin tufad. Boo toogee ci jataay na nga toog ne cel, yar sa jëmm, Wala takun multamisan lil asaraat wala tubaaxis abadan an awaraat. Bul gëstu sikki kenn, bul dugg ci débat yi nga xam ne dañuy def nit ku ne ñu jël ko teg ci taabal ji di wax ay sikkam. Li xorom mooy li xew léegi nga xam ne xadra lañ koy tudde ak ay débat yu kenn xamut. Mooy toog dëkk ba nga dëkk kenn du baax, kuñ jël rek ñu waxal la ci moom sikk yoo xam ne ndax day mel ne kenn baaxul. Am ñoo xam ne wut ab set place teg nga xam duñ doon kenn dugg ci. Loolu ña koy def ñoo sikk. Sikk dëgg-dëgg mi ngi ci ki nga xam ne mooy wax sikki jàmbur. Suñ bay jaxate daa wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam ndofam nga du wér, te kenn du dof ku dul kii fàtte ay ayibam. Kon Sëñ Tuubaa daa wax ne loolu nag boo ko bëggee la ngay jëkk a def mooy xool ñi ngay àndal. Wala tujaalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Ñi ngay àndal na nga leen xool, bala nga ànd ak nit na nga ko xool ba xam ne kii boo ànd ak moom dana la yokk ci wàllu diine wala mu yokk ci wala yokk mu yokk la ci xel loo xam dana la amal njariñ tey wala ëllëg nga doog a ànd ak moom. Ndax fa axbaru bi annama al maru ala diini xalili yi, nit ku ne kam àndal rek lay bokkal diine, moom lay bokkal jikko. Kon na nga seet ñi nga àndal, loolu la Sëñ Tuubaa daa digle. Kon loolu itam poñ bu am solo la ci ak murit. Bokk na ci itam lu am solo ci xeeti teggin yooyu may wax, ndax teggin day lu yaatu yaatu yii nii yu sew sewaan la yoo xam ne duñ ko seetlu, waaye lu ci am solo la. Bokk na ci teggin yooyu mooy am teggin ak mboolem nit ñëpp. Tey am na ci ñoo xam ne ci nun dañuy jàpp ne murit mooy koo xam ne rek faalewut kenn, ku dul sëñ bi daal da nga am waroo ko jox benn cër, waroo jëflante ak moom ci benn anam gu rafet, te loolu sikk la, loolu dug murit. Sëñ Tuubaa dara wax ne wakun maa naasi jamii bil xuluqil xasani, nit ñëpp, annaas mooy nit ñi, ñiy jullit ak ñi dut ay jullit ak jullit ñi ci ay murit ak ñi ci murit ñëpp na nga maase jëflante ak ñoom jikko ju rafet. Yuhbibkal badi, loolu ci ngay amee mbëggeelu suñu borom, ci la suñu borom di bëgge. Boo dee def loolu, boo dee def jikko koo gis rek jëflante ak moom ay teggin, jëflante ak moom ab yar, jëflante ak moom jikko ju rafet, ci la la suñu borom di tànne bëgg la. Bunt la bu gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa dara wax ne wa layyinil qawla li kulli naas fa innahu min chiyamil akyaasi. Nit koo gis, nit ñëpp na nga nooyal sa wax ci seen kanam, waxal wax ju nooy, ju teey, ju rafet, ju neex a dégg, bul wax kenn lu ñaaw. Sëñ Tuubaa dara wax ne wala taqul li ahadin kadabta. Nit ki bu waxee loo xam ne dara du ca dëgg, moom ci moo xam ne du dëgg, jotaay bépp xam ne du dëgg, nee na bul ko wax mukk ne ko lii nga wax du dëgg, mukk bul ko ko wax. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra al xaqi aw axtaata. Bul ne kenn juum nga, bul ne ko waxoo dëgg, bul ne ko fen nga, ne ko xamewuma ko noonu rek, dama jàppoon ne daal du noonu, waaye nag kon maa juum, neen noonu ngay wax. Loolu dinaa ci misaal xisa bu xaw a xoromu ni daa ko wax léeg-léeg jataay. Sama benn mbokk moom ko nettali, xaw ma nag moom wax dëgg Yàlla fu mu ko jëlee, waaye moom nit ku baax la. Waaye dama ci misaal rek teggi ni murit ni mu daa feeñe ci seeni wax. Dafa wax ne sëñ bi dafa mës a laaj, dégg ab yëngu ci dëkk ba, laaj lu xew. Nee na bi mu ñëwee ba ci fi taalibe yi toog, mu laaj leen ko, am kenn ku ne ko su ma ci amee ndigal dinaa la wax li xew. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal. Nee na mu ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Boroom wërsëg wa fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar di jiitle di yokk seeni jéego. Tuut tànk yawoon ci pénc ma di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ka jiitu woon dañu dab ba di ko tegu ay bant. Nga xa boo seet nañ gis ne kii nettali na xissa bi, nettali na xissa boo xam ni ab xew-xew la bu am, boo xam nettali na ko ba mu àgg te genn tooñ ne ko ci. Jaamu Yàlla la woon bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Tuut tànk yi woon ci pénc mi di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ka jiitu woon la ñu dab ba di ko tegoo bant. Xisa bi nettali na ko ba mu àgg, sëñ bi xam na li muy wax, yéen ñi koy déglu fi ne xam ngeen li xew te dara ci tooñ ne ko ci. Loolu moo doon waxee ni murit dëgg-dëgg fi ne bu la masaa lam la mag ñi fii buñ masaa di wax Xale sax buñ ko daa wax mere ko ba di ko yedd, dañuy wax dañuy lakk, damay lakk sa lu bon masalan, lu bon ci nit ki boo ko lakkee xam nga loolu moom xewal la. Loolu moo daa wax ji gën a ji mën a jàpp ne wax ju ñaaw la ci ñoom. Ak nit wala ñu ne kii saadiqiina la wala ndangam yu demee noonu, baat yoo xam ne lépp lu baax lay dellu. Kon jëmmi wax ji ngay wax ak nit ñi, Sëñ Tuubaa dafa moo digle ne na nekk wax ju nooy, ndax maslaa gi ngay maslaa nit ñi di fexe ba seeni xol dara bañ ko bañ ñagg-ñagg bañ caane. Loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp ko ànd ak ñoom, am na fu mu bind ci majmuam bi wax ne képp koo xam ne dangaa wax ne maay sa kilifa, maa ngi lay digal an yatruka maa yaksiru xaatira ahlil ardi, mboolem ñi nekk ci kaw suuf, bul wax lenn loo xam ne day naqari kenn ci xolam. Képp ko di murit aju ci man, Sëñ Tuubaa loolu laa digle, na nga fexe ba bul wax lenn loo xam ne day naqari benn mbindeef ci kaw suuf, maa yaksiru xaatira ahlil ardi. Loolu ndigal la lu bàyyi ko ci moom. Sëñ Tuubaa dara wax ne kon xibba jamii al muminina, ñi gëm Yàlla nga xam ne moom dañuy ay jullit moom, ñoo na nga bëgg ñëpp, naawiyan xayran lahum takun li xayrin xaawiya, na nga bëgg mboolem ñi gëm Yàlla ñëpp, te itam yéene leen aw yiw. Boo ko defee di nga am lu baax. Da ci daa tegit ne wa ahbibil mumina lil imaani wa abghidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali dil kifaaya. Tey ab jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla akub yéefar la wax ne na nga gëm jullit bi ngir ngëm gi mu gëm Yàlla, yéefar bi itam na nga bañ ci moom kéefar gi muy wedd gi mu wedd Yàlla. Bu yéefar bi bu la indi doon lu kenn xamul lu ñu toll ci alal ak xaalis itam, bu mu tee nga bañ kéefaram googee, mooy ñàkk gëmam Yàlla gi. Jullit bi itam bu la dëkkoon di la tooñ ak di la def loola metti itam, bu mu tee nga bëgg ko ngir gëm gi mu gëm Yàlla. Loolu mooy ndigal Sëñ Tuubaa. Xaw ma nag ñun ñëpp kenn ku ne lott na ci xëy na defe ko ni ko sëñ bi bëggee ak ni ko sëñ bi digle, waaye lii mooy ndigal Sëñ Tuubaa yi. Tey dinay wax lu bare bare nun, ñu bare bare ci nun xaritub tubaab léeg-léeg moo leen di gënal xaritub tijaan masalan. Te tijaan ay jullit lañ di suñu mbokk yoo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam da cee amoon ay kóllëre ba mu nekkee fee ca Jolof, këram nga ca Jolof, wax nañ ne jàkka ja daana may ay tijaan yaa ko fa daa seet si ñu fay wasifa ci biir jàkkaam. Boo ko seetloo ci yeneen fànn yëpp, loolu dama ko misaal rek ci tijaan, waaye mën naa ko misaal ci yu bare bare. Mooy ñu bare ci noonu tubaab dañ ko teg foo xam ni mooy ab yéefar rek bëgg ko, daanaka am moom ay relation yitteel leen. Sëñ Tuubaa dara wax ne bul yem ci loolu. Ñi nga xam ne duñ maanaam bokkuñ ci yoon ci misaal, nga xam ne ci yeneen tarixa lañ bokk, di ay sëriñ mbaa ñuy boroomi xam-xam, ñooñu nang leen fonk. Wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdim humu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahumu wa minhumu abad kun daa tabarrukin fa tasdaadal ula. Boroom xam-xam yu baax yi ak mboolem nit ñu baax ñi, sëriñ su baax si ñëpp, na nga leen di siyaare, siyaare leen ngir Yàlla. Te itam bu yem ci loolu, loo leen mën a defal liggéeyal leen ko te Yàlla tax nga def ko ngir Yàlla. Koo gis ci ñoom it na nga sàkku ci moom ñaan, te itam na nga barkeelu ci ñoom. Loolu da lay yokk rek ak njub, waaye du la wàññi dara. Loolu la Sëñ Tuubaa daa digle, ndax da ci daa wax ne fa innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arsh fii ma qad nuqil. Boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam ragal Yàlla, boo ko dee wormaal ak a jox cër, loolu ci wormaal suñu borom lay dugg. Sëñ Tuubaa noonu la ko taboon ba ci tarixa yi, dara wax ne bul sikkal benn tarixa, ndax mboolem tarixa yépp ca Yàlla lañu woote jëm. Fa kulluhum yad'u al-muridina ila taa'ati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar abad, fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Mooy bul ci reetaan kenn, bul ci weddi kenn, bul ci dingat kenn benn tarixa. Da nga maase ñëpp jàpp leen ngir Yàlla, war maa leen, jox leen cër. Te yow nag sab sëriñ it nga ngoy ci ngoy gu dëgër, waaye loolu jotewut ak dara war ma ji ngay jox ñeneen. Sëñ Tuubaa daana wax ne julli yeeg woor yi nii nii àjjana la la mën a yóbbu, waaye war ma nag ak ay teggin mooy li la mën a yóbbu fa Yàlla, mooy li lay may ngërëmul Yàlla, mooy li lay tax sa diggante Yàlla jag.
Moo tax war ma di lu dëgër ci lislaam, di loo xam ne itam Sëñ Tuubaa fonkoon na ko. Yal na Yàlla defal tawfeex yi dégg ak topp. Lépp lu ci baax noo ngi koy sant Yàlla, xam ne fa moom la jóge subhaanahu wa taala. Lépp lu ci dëng it noo ngi koy jégalu, di ko jégalu Yàlla, di ko jégalu mboolem ñu koy dégg. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.